Ñoom ñi ñoo jàmbaar.
Face to face, Balla Gaye 2, Boy Niang 2, le 10 octobre, Théâtre national Daniel Sorano mooy dalal mbëri. Gaston Production ne dinaa leen boole ci benn bër. Balla Gaye numéro 2 jàkkaarloo ak Boy Niang mi ko newoon Balla, ñun doo suñu idole. Balla ni ko Boy Niang, say entraîneur sax mën naa leen jàngal bëri. Waa Gaston Production nee nañu duñu yem ci Balla Gaye ak Boy Niang kese, ndax combat bi war a am le 5 mars ci diggante Sa Thiès mi nga xamante ne nii bërëtam xajul ci nit. Moom la Gaston Mbengue daal di jël boole ko ak Rëg-Rëg, xale bi nga xamante ne nii bi mu duggee ba léegi musta dégg mu ñëw. Beneen combat bi nga xamante ne nii moo war a am le 14 janvier, diggante Sokh ak Marley, derby Pikine ak Guédiawaye dafay dekkiwaat foofu. Le 14 mai itamit, lamb ji nga xamante ne nii moo war a dox ci diggante Franc ak Forza, dinañ leen woo ñoom ñaar lundi 10 octobre ca Théâtre national Daniel Sorano. Kaddu dem, kaddu dikk. Mbokk yi, face to face bi nag sur invitation la. Ku ci amul sa invitation mën nga koo xaar, ndax en direct ngeen koy am ci luttetv.com ak Gaston Production.
Naaru Faal Sidi Tilala Sidi suñu bàyyi ñoom ñi.
Na ñépp def nii ñu màggal Muhammadu Rasulullahi, sama géer gën ci géer ñi. Tatabaha wooy, ana ñi ko bëgg? Tatabaha sama trondo, moom moo waajal waaja Muhammadu Rasulullahi, njol maka waajal waaja. Tarbi ci Yuusufa, neex bat gi ci Daawuda, nguurug Suleymaan ga yow dong Muhammadu Rasulullahi yaa ko dénkaane. Xanaa yëgul leen ni yonen bu ne balaa dem day déclaré sag ñëw. Ndekete ndaat naa ni, ndaat naa ni, ndaat naa ni yow dong yaa leen jox lu ñuy daan. Bilaay ndaanaan boobe du kenn ku dul Muhammadu Rasulullahi, sama géer gën ci géer ñi, Muhammadu Rasulullahi. Man mam dong laay way, mooy nabiyun azimun xadri bil xaqi mursalu, Seyduna Muhammad gën ñëpp. Yàl bil muskaana tiflan wa yan xalu fa lillaahi. Man moom dong laay way, fa lillaahi. Ana ñi bëgg yoon ci Yàlla Muhammad? Fa lillaahi, man moom dong laay way, fa lillaahi minu wa wala wa akmalooy. Na ñëpp def nii ñu màggal Muhammadu Rasulullahi, sama géer gën ci géer ñi. Inna maama maay yonent Yàlla Muhammad, masalun sifatika linaasi kama masalanu jaw mooy almaawu. Na ñëpp def nii nu màggal Muhammadu Rasulullahi. Inna maama maay maa gën géer, inna maay sama géer gën ci géer ñi, masalun sifatika linaasi kama masalanu jaw mooy almaawu. Bilaay jëmm jooje moom mooy Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Rasulullahi. Man moom dong laay way. Ah, fa tabarakallahu, ñu ngi leen fekk ci waxtaan, waaye li Wolof Njaay di wax naan oto bu train bu jubee gaar day korne. Te nag tàggu yonent bi jekk na ci kër yëpp, waaye jekk na ci kër gi, ndax ki nga xam ne Yàlla dogal na muy boroom kër gi, kenn rek moo ko saf, muy Seydina Muhammad. Ñun ñu am ci lu nu leer, ndax bërki démb fii ci Tiwaawan laa ko tuddee tàkkusaanu yonent bi. Yàlla dogal bis boobu mu fekk mu tukki, waaye mu def une forte délégation, njabootu kër jaaji yëpp mu dajale leen, yëkkati teraanga ba mu ma jox, ca laa defar bis ba.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ba léegi rek ñoo ngi Tiwaawoon, ñëw fi doxantu fi seet si ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux ak Gris 2. Ñoo fas yéene waxtaan ak ñoom, fekk leen seen kër mag Badou Ndiaye magu seex yi. Ñu war a waxtaan ak yow ci gàmmu gi, waxtaan ak yow ci actualité. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp. Ah, làmb nag nee nga bu mu ci bokk, mais du ci mën a ñàkk ndax ci lañ nekk. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare. Xaw ma ci yow laay njëkk, xaw ma ci Baye Dame, mais en tout cas daal ko kàddu gi yow laa ko jox.
Waaw Badou, waaw Lamine, auzu billahi min sami alim min asheytaan rajim, la xawla wala quwata illa billah. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, di am contentement lool, di la dalal tamit fi ñu fekk. Fi ñu fekk suñu kër mag la, suñu kër mag la, suñu kër xarit la, suñu kër kilifa la, muy Badou Ndiaye, di ko Yàlla baaxal, di mag ci suñu genn wàll, mooy sama seexu Yàlla yi nga xam ne Yàlla moo ma boole ak ñoom, mu ñu topp ci moom, mu nekk suñu mag boo xam ne saa yu bés yi amee rek, événement bu rëy bi nga xam ne àddina bi yëpp dañ koy feetoo, fii la ñuy ñëw partagé ko ak moom. Boo ñuy wër ci Tiwaawan, bu ñu bëggee gis, fii nga ñuy fekk. Di ko ñaanal Yàlla, lépp lu mu mën ren, Yàlla bu ëllëg, Yàlla déwén mu mën lu kawe njortam. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, taalibe maam borom Touba la, waaye kenn mënu ko, kenn mënu ko ci bés bi. Kon day wane ne rek Sénégal moom, chance bi ñu am, ah, bari na dëkk yoo xam ne amuñu ko. Mooy boo gisee dëkk yi nga bu bari ci àddina bi, buñ dul bu ñuy werantee seen jafe-jafe yëpp ci waaso lay nekk, problème mu waaso wala problème mu ethnie wala problème mu diine. Te ñun Sénégal, Yàlla musal nañu ci loolu, te Yàlla na sax, Yàlla na sax dàkk, parce que suñu mag ñi ñoo ko fi def. Ku mel ni Seydil Hadj Malick, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ku mel ni maam Borom Touba, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Ku mel ni Seydina Limaamu Laay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ku mel ni Baye Niass ak Canaba Canay, maanaam bépp tarixa bu nekk fii rek, fondateur ba, Yàlla na ko Yàlla fay, parce que ñooñu tey, ah, différence boobu la ñu am ak dëkk yu bare, moo tax dara yënguwul. Kon nag Yàlla ñu Yàlla aar ci loolu ci barke Alxuraan. Jëmm ji nag di suñu mag, kenn lu ci ñun, bu bés bi amee kenn du ko ci mën, dana yëkkati alalam, man-manam, doolem def ci, woo jaamu Yàlla yi, xarit, am di jàmm, soppe, ku ne dina jóge fu ne. Moom mii di wax ak yow nii, néegam da koo génn ndax ay gan. Képp ku nekk ci famille bi rek, sa néeg da nga koo génn pour gan yi. Kon nag loolu nga xam ne ma ngi koy def ay at yu bari, Yàlla na ko ko Yàlla fay, te bu saa yu jotee Yàlla na ko tal te fekkee ko, parce que daaw ci heure bi am na ñoo xam ne ñi ngi fi woon te neew ñu fi ren, Yàlla la soob. Daaw ci heure bi am na ñoo xam ñi ngi fi woon te ñu nga bari sax. Kon Yàlla na seen tëraay boobu foofu, Yàlla na nekk tëraayu yiw ak yërmande. Te ñi nga xam ne nag ren ñi ngi fi, lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi rek, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Alxuraan. Waaw, balaa nag ñuy xuus ci waxtaan wi, kii su ma présenté la, kii suñu rakk la, suñu caat la, muy El Hadji Baye Dame. Waaw, nekkoon nekk ndongo daara fële ca Fass Touré, fa la nekkoon di jàng. Ren la Yàlla dogal mu doon def arabe ba am bac, am mention très bien, di suñu caat. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam, parce que rakk moom da nga koy tiitaroo au lieu mu lay tiital. Moom nag dama koy tiitaroo, mook sama rakk ji nekk sama wet muy Seydi Hadj Malick, parce que tamit parce que dañ ko suñu bàyyi moom la xam, suñu ay maam moom lañ xam. Kon boog dañ koy jox mu ubbi, ñu yeggali waxtaan wi. Bismillah, alaaj Dam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإنك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم.
Macha Allah, loolu am na solo Gris Bordeaux. Ah, loolu moom mooy wane ne ñu ngi ci gàmmu gi. Kii dafa fierté la ci seen famille dafa mel.
Waaw, mooy loolu rek. Famille boo gis rek dafa am lu ñuy tiitaroo. Ñun nag moom, wax dëgg Yàlla, ñun Alxuraan la ñuy tiitaroo, parce que dañoo judd nag fekk suñuy maam, fekk suñuy baay nekk ci, waaw, fekk suñuy maam ak suñuy baay nekk ci. Ñu judd moom rek lañ xam. Kuy sa baay Adama Jonn, kuy sa maam Mor Ngiraan, kuy sa maam Malick Ngiraan, mu xaddamu Seydi Hadj Malick, loolu lañ xam. Te loolu rek jar a tiitar. Waaw, loolu moo jar a tiitaru. Te wax dëgg Yàlla, loolu lañ ci sant Yàlla boog suñu rakk la. Te wax dëgg Yàlla, mi ngi ci yoon bi. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Di nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu soxna Nafi, ma nga ca internat ba di góorgóorlu, xam nga, di jàngal xale yi, xam nga. Yàlla Yàlla may dëgëral baat bi. Soxna Nafi di suñu di magu ñi, ma nga fële ca Seba Xutaan, xam nga, yor fa daara ju rëy. Barki démb rek maa ngi jaayante, xam nga, maa ngi jaayante sama tout tànk yóbbu ko Fass Touré, xam nga, di ñaan Yàlla xam-xam bi yokk, parce que yéene rek la ñu am. Parce que nag jamono moo jaxasoo ba nga xam ne léegi kenn xamatul mbir mi fu mu taxaw. Te Alxuraan dafa bari lu muy def ci doomu aadama loo xam ne moom rek ku mën. Moo tax père de famille ne leen Yàlla xiir ci ñu jaayante jël seen ay doom jàngal leen Alxuraan, parce que Alxuraan waxu Yàlla la te du caaxaan. Te amaana bu ko Yàlla defee ci yow, am na yu bari mën nga cee rëcc. Moo tax na père de famille gën a góorgóorlu, jaayante seen bopp, lebal Yàlla. Te lebal Yàlla nag mooy jël li nga gën a bëgg, li nga gën a li gën a cher ci yow, nga jébbal ko Yàlla. Kon boog loolu dañ ciy am rafet njort rek, di ci ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel.
Loolu am na solo, mais Gris Bordeaux, balaa may ñëw ak yow ci gàmmu gi, fi nga ubbee sa waxtaan foofu laa lay poser question. Ah waaw, dinañ ci ñëw, mais dañu gis fi nga ubbee sa waxtaan foofu laay commencé, ndax sa biir wax tudd nga ba tudd maam Cheikh Ahmad Bamba, tudd maam Maodo Malick, Ku xam ñooñu xam ni benn lañ ak bennoo lañ mës a woote. Ñu gis ay nit yoo xamante ne comprendre wuñ ci TikTok bi, ah, genre wax yu nekk ñu ngi koy wax avant gàmmu gi, diggante màggal ak gàmmu. Genre nit yooyu noonu, en tant que porteur de voix, soo amoon loo leen di yedde pour ñu dellu si waat seen xel, xam communication bi ñuy def ci diggante ñaari kër yooyu, lan nga leen di wax?
Waaw, ñooñu moom, ñi si ëpp li ñuy wax moom dañoo xamul rek. Waaye suñu maam borom Touba Seydil Hadji Malick ak mag yi fi nekk yëpp, benn mission rek lañu am: liggéeyal Yàlla. Te Yàlla moom mënoo ko liggéeyal te jaaruloo ci Seydina Muhammad. Mission, benn mission lañu am. Coow li bari yëpp, suñu mag yi nga dégg fi yëpp ñu nekk suñu ay référence, ay car la, ay branche la yu jëm ci diine, te ñoo bokk même mission. Bari na nag ma riirandoo yoo xam ne ñi ngay wax te li ñuy wax maîtriser wuñ ci dara, mais benn mission la ñu am, mooy yegg ca Yàlla. Te Yàlla mënoo faa yegg mukk te jaaraloo ci xaatimi nabi ina wa imaamul mursalin, muy Seydina Muhammad. Moo waral bés bii. Li ñuy liggéey yëpp, béy di ñu bind yëpp, ci jëmm ji lañ ko wax, muy Seydina Muhammad. Kon boog képp koo xam ne ak foo mënti bokk, yaa ngi wax loo xam ne kay safaan la, waatal naa ci Alxuraanu karim, ak foo mënti bokk, kenn santu la ko. Jamono ji nag moo toll foo xam ne nag nit ñi dañu am possibilité di wax ci lu ne, di wax nu leen neexee. Waaye Sénégal, dama la koy wax, dafa am loo xam ne tey dëkk yu bëri mooy seen problème. Maa ngi la ko wax léegi ci suñu njëlbéen waxtaan. Man la boo gisee dëkk yu bari, li tax amuñu stabilité mooy bu ñu amul jafe-jafe ci problème mu waaso, ñu ngi am ci problème mu religion wala ci problème mu xeet. Yooyu mooy seen différence. Te ñun boo demee ci waaso ay kallanu dañuy tooñante di mbalagante. Boo demee ci diine Sénégal, bu xew-xew bu amee, xamee woo chrétien ak musulman. Preuve baa ngi nii, preuve baa ngi nii. Kër gi nga ñu fekk, Badou Ndiaye mii taalibe maam borom Touba la. Te nee naa la nit munu ko ci bés bii. Ñu ne kan mooy maamam? Jaaja Njaay. Maamam bokkuñu ci dalal ñu dalal Seydi Hadj Malick fii. Ay maamaati maamam seen kër a ngi fii jàkkaarloog zawiya bi. Te bés bi bu amee ay kenn mënu ko ci, ay millions lay génne pour teral gan yi nekk fii. Kon boog am ci loo xam ne nit ñi ciy wax nañu bàyyi loolu. Loolu du alxuraan, du lislaam, du diine. Nañuy bàyyi xew-xew bu am, ku nekk am possibilité toog fa nga toog di wax loo xam ne billaahi kenn wax loowuloo ko, te lu yàq la, te rafetlu kenn du ko rafetlu. Baaxul ci benn boor. Lu xew-xew bu am rek nga gis ñi nga xam ne tey ay nit yoo xam ne billaahi lazi laa ilaha illa huwa, du ay nit lañ yoo xam ne kenn mënu leen comprendre, di wax ay wax yoo xam ne tey kenn santu leen ko. Am possibilité toog rek, xew-xew am rek nga wax cee wax a wax a wax a wax a wax a wax ba yow boo toogee sax da ngay yedd sa bopp. Loolu baaxul. Jullit nekkul ci ma, loolu du màndargay jullit. Jullit yaay gis loo xam ne tey rafetluwuñ ko, baaxul, nga dëgg ci sa tànk, nga bañ cee wax. Parce que ku ne am nga possibilité wax, te ñiy wax genn wàll gi yëpp, koo ci dëpp micro dina ko lii ak lii, amul lu mu xam ci li muy wax. Kon boog yu xew-xew yi amee, nañuy seetlu, dañuy wax lu rafet, xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom. Te mag ñii seen mission lenn la woon rek, mooy l'islam am na fu mu yemoon. Parce que nag suñu mag yi bay nañ seen waar de, te seen bopp lañ doon liggéeyal de, seen bopp lañ doon liggéeyal. Parce que bi ñuy ñëw ci dëkk bi, caddo gi bare noonu na fii. Ku santul Seydi Hadj Malick, yaa ngi sant maam borom Touba. Ñun ñii suñu maam yi ay ceddo lañu woon. Ñii boo demee Siin ak Saalum, ñii maam borom Touba leen tuubal. Boo demee Kajoor, ñii Seydi Hadj Malick. Kon boog l'islam raf na fi woon, mais mag yay setal ba mu set. Kon nag ñoonu dañu war a saa yu ñu jullee di leen ñaanal, di leen ñaanal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Lépp lu dëng ci ay wax ñuy rafetal, nañuy rafetal. Yàlla moo bëgg kuy rafetal. Ñi nekk ci TikTok yi, nekk ci réseaux sociaux yi, nañuy am habitude ak tarixa boo mënti bokk, bu ñuy wax lu ñaaw. Laa tabaaxadu wala taxaasadu Wala ta daabaru, yonent bi moo ko wax. Laa ta baaxadu, bu leen di bañante, wala ta xaasadu, bu leen di iñaante, wala ta daabaru, bu leen di tongoo. Mun a wakkunu, nekk ngeen ibadallahi, di ay jaamu Yàlla, axwaanan, di ay mbokk. Al muslim aqul muslim, jullit jullitay mbokkam. Waruloo yëkkati lu ñagas di ko jëmale ci kenn.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم.
Innamal muminuna ixwa, mbokk jullit yëpp ay mbokk lañu. Fa ahsinu bayna ax, nañu yéwénal suñu diggante, rafetal suñu diggante. Yàllaa ko wax ci Alxuraan. Kon nag mënuñu nekk ñun ñëpp ay jullit te événement bu am, TikTok yeeg réseaux sociaux yi di toj, ku ci nekk di wax loo xam ne jëmale sa boor, loo xam ne tey loolu mérité wuñ ko. Nañu bàyyi réseaux sociaux yi te dañ ciy wax lu rafet. Yàlla moo bëggal nit ñi di jullit ak jullit, dañuy rafetal suñu diggante. Te chaque événement buñ ci jógee rek, dëkk bi mel ni luy bëgg a toj. Loolu rafetlu wuñ ko, nañ ci bàyyi xel, nañuy rafetal suñu diggante. Jullit day rafetal digganteem ak mbokkam. Loolu mooy message bi nga xam ne wax dëgg Yàlla maa ngi koy lancé bépp jullit, bépp doom aadama ak foo mënti nekk, nañ leen di rafetal te bàyyi yi ñuy wax.
Macha Allah, loolu am na solo. Maodo, maa ngi lay nuyu yow tamit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Waaw, ñu ngi lay fay Lamine, di nuyu gars yi suivre yëpp ci internet bi, di nuyu kilifa yi teew fii, di si jiital borom kër gi, grand Badou Ndiaye, ak di nuyu daal monde islamique bi yëpp, di ndokkeel ñëpp si bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi xamante ne tey bis la boo xamante ne feetu umma islamique bi yëpp la. Waaw, parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo waral ñun ñëpp suñu existence, moo waral suñu nekk. Moo tax bis bi mu ganee jamono bu ñëwee rek, képp kuy jullit rek feet la ci yow. Waaw, moo tax ñu ngi ciy ñaanal ñëpp am jàmm, rawatina xadara bi ñu bokk muy xadara Seydil Hadj Malick, xalifa bi fi nekk ak ay rakkam yëpp, Yàlla guddal seen fan, may leen wér. Waaw, defal ko suñuy waajur ba déwén ci heure bi ñun ñëpp mu fekk ñu fi, kenn bañ a manqué, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mën nga directement, mën nga rebondir par rapport ak réaction Gris Bordeaux.
Waaw, Gris moom wax na lépp. Nit moom sa kilifa bu waxee ba pare amoo leen loo ci teg. Àdduna moom amul solo. Fi réew mi toll, amaana li ñuy wax naan toujours rek axiru zaman lañ nekk, mooy mujjum jamono. Signes yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon yëpp ne bis bu jotee mooy waral màndargay mujjum jamono, signes yëpp yegsi na. Waaw, dañuy naan rek am na fu ñuy toll, ku si nekk rek da ngay yar sa bopp. Waaw, jamono bii moom kenn mënatul yar kenn, ku ci nekk rek yaay jéem a yar sa bopp, parce que àdduna bi foofu la toll, parce que ñëpp xam nañ lu waaye def yaa ko tey. Foofu nag la réew mi toll. Réew nag li ci gën a rafet rek, comme que nit ku nekk ni la Yàlla bindee noonu nga mel, mooy ku ci nekk rek nga jéem a fexe ba ni ñu respecté suñu jëmm, ñu respecté ko penc mi. Mooy kon bu la président de la République woowee wala ngay dem ci xew yu mel nii, da ngay ubbi sa armoire, xool yére bi ci gën a rafet nga sol ko. Noonu tamit la ñu war a def ci réew mi, mooy nit ku nekk li gën a baax ci yow nga wane ko, li bon nga garder ko pour yow, parce que kenn dajalewul baax, kenn tamit dajalewul bon. Nit ku nekk am na lu dëng ci yow, am na lu jub ci yow. Mais pour réew mi normal mooy ku si nekk sa ñaaw làmmiñ, sa jikko yu ñaaw, da nga koy garder pour sa bopp, nga suturaal ci sa bopp. Li baax nga génnee ko pour nit ñi xam ko. Waaye nag réew mi dafa mel ni opération ñun ñëpp a yam moo fi xew, mooy bëgg wane ne ñun ñëpp a bon. Bañ nañ ko ba ku bon yaay ëpp succès, kuy wax lu ñaaw la ñuy gën a suivre. Te ñun ñëpp la de, ñun ñëpp nag, amu ci kenn si ñun koo xamante ne da ngay romb lu baax di ci yàgg, parce que ñiy génnee di fësal lu bon yëpp ci réew mi, ay nit dong ñoo leen may doole, ay nit dong ñoo leen may doole. Ndax bu doon kuy wax lu bon ñëpp bàyyi la fa, kuy wax lu baax ñëpp topp la, Bu doon loolu moo am ci réew mi, kon kenn du def lu bon. Mais bu ñu demee ba ku ne di wut, te ñu xam ne bon moo féete kanam, wax lu ñaaw mooy favori, ñëpp tamit dañuy dem ci lu bon. Loolu donc moo waral lu bëree bëri di xew ci réew mi. Waaye nag Yàlla moom wax na lépp, lépp dajale na lépp ci alxuraan. Ba tax na kon li gi doon wax léegi rek, mag ñëpp seen tànk ci foofu lañ ko tegoon. Séddoo réew mi, ku ci nekk jaar benn gox, jaar benn boor, fexe ba woote Yàlla bi tasaaroo ci réew mi. Te loolu tey mooy sunu bénéfice, mooy sunu doole. Amaana mag yi réew mi am yëpp, am na réew yu bari buñ ko amoon, tey li leen dal du leen dal. Parce que réew moo xamante ne am na ay mag yoo xamante ne bu réew mi yëngoo, buñ ne arrêt, ñëpp a toog. Loolu yaakaar naa bu ko États-Unis amoon jël, bu ko France amoon jël. Te ñun loolu Yàlla dimbali ne leen ko. Te li fi mag ñi installé woon, buñ ko garder woon, conservé ko ba léegi, Sénégal waxuma la sax mën nañ régler suñu problème, mais mën nañ sax nekk les sages du monde. Problème guerre war na mën a am fu ne, Sénégal fay ko. Bu doon li fi mag ñi bàyyi woon, bu doon loolu moo fi ne. Mais réew la boo xamante ne léegi kenn du satul wax dara, kenn du satul def dara. Kuy wax da ngay tiit, yàkkamti nañ nit juum, yàkkamti nañu nit darape ba ñëpp àndandoo dal sa kaw, toroxal la. Te toroxalante moom fu mu am, yërmande Yàlla day rocceeku foofu. Te réew mi foofu la toll. Loolu nag Yàlla rek moo ñu ci mën a dimbali. Mën na am tamit fi jamono toll la, parce que ñun ñëpp internet la ñuy, fa la ñuy yaroo, fa la ñuy suivre feneen. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal, muccal ñu si. Waaw, ndax jamono moom instant yi Yàlla dimbali rek daal moo fi nekk. Ñu ngi ñaanal daal monde islamique bi yëpp, Yàlla defal ñu jàmm, xiir ñu ci boppam. Yàlla nañu Yàlla xiir si boppam.
Noo dundee gàmmu gi?
Gàmmu gi xanaa kontaan rek. Xam nga man moom maa ngi borom, sama turandoo moo ko woote. Waaw, sama turandoo moo ko woote. Mu nekk loo xamante ne tey jullit yëpp tey ñi ngi koy bëggee. Te wane ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek moo féete lépp kaw. Mooy comme ni ko ñëpp dundee rek, ni ko ñëpp dundee, ndax tey monde bi yëpp ku ci nekk tey yaa ngi koy bëggee. Te nag liñ ciy wax rek tey renu temu ren bi xalifa bi joxe ko, wa aslihu bayna axawaykum la, mooy yéwénal suñuy diggante, mooy nañuy waxante lu baax. Kon ñoom xam nañ li xew, mais buñ demee ba xalifa yi xam ko te mënuñu si dara, kon nga xamante ne njaboot, man li ma gis rek mooy ñun dernière génération bi ñoo nar a gën a torox ci mag ñi, naruñu see am dara, dara, dara. Ñoo si gën a ñàkk sens. Sunu rakk yi ñëw moom xam naa ne dañuy asaru, parce que xamatuñu dara ci mag ñi, jéemuñu xam dara ci seen diggante, lu dul ay affaires yi ci kaw donc affaire u kéemaan yeeg yéemaan yeeg yooyu rek lañ tal. Jikko yeeg bindi yeeg yëpp dañ see nar a perte ci dof-doflu ak ci reewantu ak ci sañ-sañlu. Loolu rek moo ñu nar a yàq. Te loolu nag ñu jéem ci dellu ginnaaw balaa muy ëpp. Loolu rek moo ci mën a ne, parce que mag ñi duñu ay caaxaan de, duñu ay caaxaan de, ndax li ñu liggéey ak heure bañ ko doon liggéey, loolu caaxaan munu ko. Li ñu am nii caaxaan mayu leen ko. Kon nañ bàyyi dof-dof lu bi, jéem a nite, te xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo fi nekk. Mag ñoon ñoom lañ doon liggéeyal ba tey suñu réew am lu amul fenn. Waaw, loolu nag Yàlla na ko Yàlla saxal.
Am na solo, Gris 2. Léegi sama waa ji, balaa maa jeex ak yow, actualité réew mi, yaakaar naa ne fi ngeen waxee réew mi yàgg nañ di wax amul sécurité, ndax lii tamit lu mën a yokk insécurité la. Ban message ngay lancé gouvernement bi ak jeunesse bi, bu ko defee ñu tàggatoo, nga wax tamit gàmmu gi tey noo ko dundee?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Bon, dëkk bi moom jamono ji fi toll moom, bon, boo xam ne lu olof naan sikki ma lakkandoo, parce que boo xoolee cherté vie bi moom, wax dëgg Yàlla, bokk na ci li nga xam ne wax dëgg Yàlla mënuñu woon jóge fii ba tëj waxtaan wi te xam nañ ni sikki ma lakkandoo. Dëkk bi, boo xoolee côté sécurité, wax dëgg Yàlla, état bi war na ci redoubler d'effort. Côté santé, rawatina nag dund gi. Dund gi moom, mën naa la waatal ci Yàlla ne père de famille nelawatuñu ba yendoor. L'éducation des enfants, Tey li ma gën a yéem, te bu la Yàlla joxee njaboot, bëgg nga tey teg leen ci ay conditions yoo xam ne tey yu jéggi dayoo, yoo xam ne tey pour ëllëg ñu jariñ sa dëkk, jariñ la. Te tey ouverture des classes yi rek, mën naa la waatal Yàlla, am na père de famille yu nelawul, parce que tey boo amee ñaari doom, ñett, ñeent, ñu war a dugal, parce que tamit état favoriser na les écoles privées ba nga xam ne école publique amatul. Te bu njëkk ba, les meilleurs ci école publique yi lañ doon génnee. Loolu tey lu doy waar la, lu delloo éducation bi ginnaaw la ak enseignement bi, parce que tey at yële ci ginnaaw, Yàlla xam ne les meilleurs élèves du Sénégal ci école publique lañ doon jàngee. Léegi contraire bi la, te enseignants yi ñu ngi favoriser école privée yi parce que dañ leen di fay. École privée yi lañ gën a respecté que public yi, à tout le temps ñu ngi grève. Kon ça veut dire que tey boo nekkee Sénégal, Yàlla may la ay bant, dis-toi que bu amul xaalis duñ jàng. Loolu dëkk bu mu nekk, c'est inadmissible, c'est catastrophique. Loolu doxalul dëkk. Li am ci éducation bi moom ci santé. Santé tey boo demee ci école, état bi mu ngi def ay effort, mais des na, li des dafa bari, parce que ci Covid bi rek sénégalais wane na manquement yi nga xam ne tey moo am ci ay plateaux médicaux yi nga xam ne tey hôpital yi war nañ ko am. Parce que tey coow li lu muy bari fii yëpp, ñun Sénégal bokk nañ ci dëkk yi nga xam ne tey sous région bi 90% yëpp fii la ñuy jàngee, fii la ñuy def ay stage. Boo demee fii, les anglophones yeeg yëpp fii la ñuy professeurs yi gën a àgg, yi gën a xarañ ci wàllu santé fii lañ nekk. Bu ñu jàngee ba mokkal, gars yi fii dañuy dem seen dëkk, service seen dëkk. Kon ça veut dire que état bi war na redoubler effort ci santé bi ak éducation, parce que dëkk ñetti ko yor: l'éducation, santé, sécurité. Deuxièmement, nga ñëw mbay mi. Dëkk yi développé yi yëpp bayee ko développé. Un pays comme le Sénégal, on parle de zircon, phosphate, fer, or, gaz. Dëkk bi mel ni tuq sa bund saañ bu réer ci métit. Kon état war na gën a góorgóorlu ci population bi. Dëkk bi ku fi toog naan neex naak neexul, da ngay wax lu caaxaan. Donc dëkk bi tey la gën a metti. Dëkk bu fa yooyu génnee, ressources minières yooyu, dëkk ba dafa war a naat. Kon boog état war na gën a góorgóorlu ci population, parce que dëkk bi nii actuellement nii, ouverture des classes yii, leer na am na ay pères de famille yoo xam ne nelawuñu, parce que li leen di xaar, ñu ne inscription école yi nga xam ne les meilleures écoles du Sénégal, ay inscription benn élève bu nekk ay 100 000 francs la. Boo ci amee ñett, ñeent, dis-toi que ni tey am benn salaire u 100 000 wala 200 000, tu peux pas le faire. Te yooyu bu dëkk bu mu am rek, xale yi doo du ñu am possibilité ak courage yu dem jàngi. Te dëkk boo xam ne 90% yi jàngetuñu, ñu ngi ci mbedd meek yooyu ak yooyu, gars yi am problème lu ñu def seen biir yi, cherté vie bi, ceeb, diwlin, denrée alimentaire. Tey boo jëlee 100 000 francs yóbbu ko, te gars yi ni ñuy yokkee mbir yi moo doy waar. Je te donne l'exemple ciment bi. Ciment bi, asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Fan yële passé dañu toog société kii nu mu tudd, Sococim, kii nu mu tudd, Dangote ak beneen bi Sahel bi, toog benn un mois, toog taxaw di teg ay système pour mettre, pour napp état bi. Ay système la yoo xam ne ñun population bi ñoo war a taxaw bañ ko, xeex ko. Sococim 2021 bi, chiffre d'affaires am xam nga ñaata la? Warul sax tey di xalaat naan ay problème mu ay guerre Ukraine ak Pathé Ndiaye ak Dame Fall moo tax ñuy ay, c'est du n'importe quoi, c'est du bluff. Comme il faut que état Sénégal am yërmande ci nit ñi, comme ñun suñu doom yeeg suñu sët yi. Kon kañ la ñuy tabax? Ciment tonne doon jar xaw ma ñaata avant ñuy taxaw fii, ciment tonne doon jar ay 69 000, 68 000. Léegi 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 ñu laal 80 000. Ñun fa lañ jëm di chantage nit ñi ak loolu. État war a taxaw défendre population bi. Société yooyu yi nga xam ne tey li ñuy am ci bénéfice kenn xamul nu mu toll. Sococim nee naa la 2021 kii maa koy présenté, kii nekk suñu xarit soxna Gagne Siré, nekk femme de fer, nekk battante, parce que jigéen moom boo mënee jëflanteeg presque Sénégal képp koo xam ne rek liggéeykat nga rek, ànd ak moom rek, parce que say qualité, sa jikko moo tax mu mën a ànd ak ñëpp. Lamine, lépp loo gis fii ci salon bi nii, Ci suuf ba ci kaw muy rey rey rek moom moo fa jaar. Fi nga toog noonu, li ngay laal fii yëpp, xam nga kii moom nekkul ci salle yëpp nga koy gis. Waaw, mobile yëpp nag maanaam tey, maanaam ren ci gàmmu gi, li nekk ci salon fii yëpp dañ ko génnee yóbbu ko feneen. Lépp moo defar ba mu baax. Te fii nag wax dëgg yàlla salon nag yàgg nañ ko gis, mais yii nag ah waaw, gis nga boy, loolu nag sant yàlla nag mu ànd ak Badu bu nice ànd ak ñun. Man fii laa ko xamee ah. Mu nekk jigéen ju baax, jigéen boo xam ne liggéey rek la xam. Képp ku muy jëflanteel ci liggéey lay jëflanteeg moom. Kon boog yàlla na ko yàlla may doole jàppale ko. Parce que nag wax dëgg yàlla jigéen boo xam ne daan dooleem te lu mu am bokk ak nit ñi, yàlla na la yàlla suturaal, jàppale la, sàmm la, aar la, yiir la ci barke alxuraan. Kon nag soxna Gañ Siré, yow man maa lay laaj. Waaw soxna Gañ, noo gisee gàmmu gi?
Ñu sante yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Xëy na dama bokk ci kër Seydina Limaamul Mahdi, te lépp ginnaaw yàlla Chérif Ousseynou Laye la, kon dama koy ñaanal yàlla, yàlla yokk leeram. Ma jógee ci nuyu sam papa, Pape Macky Niass, parce que lépp moom tamit Niass Kumba Abdallah moo ma jël uuf ma boole ma ci njabootam. Tiwaawan nag ci laa bokk, ndax fi laa ci laa juddu màgg ci. Mais Badou Ndiaye tamit yàlla moo ma boole ak moom, ndax bu ma ñëwee tey jii gàmmu si, ginnaaw yàlla moom la, ndax dama doon dem màkk, moo tax ma ñëw fii ci moom. Kon gàmmu gi damay sant yàlla comme fekke nañ ko ci jàmm rek, alhamdulilah, waaw.
Waaw Gañ, maanaam tey jamono yi may wax ak yow nii, maanaam tey li nga xam ne tey nii mi ngi ci salle bi nii, waaw mais kenn ku ci bëgg nag, waaw xam nañu Badou Ndiaye sa góoru bopp la. Man mii di wax ak yow nii sax fan yii yëpp maa ngi lay indil jafe-jafe, ne la lii kañ mënu ma ca bañ a am, parce que nag ku ne bëgg nga lu baax. Mais tey ku ci bëggoon kañ foo nga jàllale numéro bi ak fooy dem ak bëgg ba am contact bi, parce que nag jam gañ ñun dañuy dugg fu nekk nag, salle bu dee dañ fay dugg. Mais tey nag ñi gisee nga décorer Badou Ndiaye, Sénégal yu bëri nag xam nga bëgg nañ nga décorer leen nag, te yemoo ci décoration rek, da ngay tabax. Gañ man am naa information yi de.
Mais loolu yëpp nag
da ngay laal traiteur. Gañ ku am xew bu la joxee xew mi gañ da nga koy toj. Gañ da ngay bâtiment. Gañ yaa ngi ci lépp. Kaar kaar macha allah, yàlla na yàlla xeb dolli.
Allahumma amin amin.
Kon boog ku bëgg yii nag gañ nu muy fu muy jaar, ban piste, ban ci ban côté nga koy teg?
Sant yàlla rek, parce que li ma naan yombul, tout début est difficile. Parce que wax dëgg neex yàlla ba may doog a débuté metti na. Ma liggéey ci ONG yi, jóge ca dem di jaayal nit ay karo, ba jaayal naa ñaari boîte yu mag fii, ba xëy daal di jël sama bopp, demal sama bopp, di démarrer lu ma am jël. Ma nekk ci karo yi, au fur et à mesure may dem ba mu ma dugal ci entrepreneur bi. Entrepreneur bi may def au fur et à mesure may indi marbre di ko indi Sénégal. Ba tey jii boo demoon Touba ci xabru sëñ Abdou Khadre bi, samay marbre moo fa nekk.
Macha allah.
Macha allah, kon loolu sant yàlla la. Ñuy ëlbatiku nag Badou Ndiaye jàppale ma, ndax tey jii nii bari naa ay càmmiñ.
Mais gañ doguma la, mais gañ yow sa CV riche na de, xabru nga ne.
Waaw, xabru sëñ Abdou Khadre wallaahi marbre ya fa nekk, yéeg ca montagne Izmir ya.
Marbre yaa ko Macha allah, yaa ko dem jëlee ji bitim rek indi ko.
Jële ji ca montagne Izmir ya, sant yàlla.
Ah Loolu xaw ma, loolu xaw ma ko woon.
Wallaahi.
Kon loolu ñu mën nañ ko boole ci sa CV.
Waaw, ci la bokk nag moom.
Macha allah, macha allah.
Loolu yëpp sant yàlla la, mais ci yëf yi yombul, mais booy dox ba daje ku mel ni Badou, li ma naan dama koy ñaanal chaque jour, yàlla na ko yàlla lafal cat, guddal fanam te wéral ko, parce que bari naa ay càmmiñ, presque ñi ma xam bari nañu, mais ñoom ñëpp ku mel ni Badou duma ko ci aw ma ko ci kenn. Parce que ki nga xam ni boo indi woon tey 20 conteneurs mu génneel ne la toogal nga liggéey, kooku man mun ma ko fay. Kon tey jii bu ma yoroon man lu gën a riche ci sama marchandise, nit soxla ko, bu ma doon jox milliard ma jox ko Badou Ndiaye toog.
Macha allah.
Parce que góor gu ne góor la. Ki nga xam ni moom moo la wan yoon, jàppale la, man mënuma koo fay.
Macha allah.
Meuble yi nag, allahuma amin, yëpp mi ngi fi, parce que maa ngi am bureau Liberté 6 en face Camp Pénal. Ma tuddee ko Iman Global Business by Gagne Siri. Macha allah, may def BTP, di def meuble, di def yëpp.
Gañ sa numéro?
Waaw, sama numéro di 78 439 99 54.
Waxaat ko.
78 439 99 54.
Macha allah.
Waaw, mi ngi noonu, benn numéro boobu la, macha allah. Ku ma ci woo jot ma ci. Bu ma fi nekkul aussi, bu ma jotee ci WhatsApp bi.
Ana njaboot gi, ñu ngi xurdan?
Waaw, xurdan foofu laa bokk.
Xurdan kër Alaaj Set Sekk. Alaaj Set Sekk moo Fat Sekk bi jur Ami Ndaw sama yaay ñu bokk benn baay.
Macha Allah.
Man Saalum Saalum pire laa. Sama yaay di Ami Ndaw, donc macha Allah.
Kon sa njaboot gaa nga fa di jàng.
Waaw, njaboot gaa nga Xurdan, Mohamed naaru turki boobu juddoo ci aéroport Turki ba, loolu la Yàlla namm.
Macha Allah.
Dama koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Loo bëgg ci moom?
Xaafisul alxuraan.
Macha Allah.
Waaw, loolu laay ñaan Yàlla mu defal ko ko.
Mais loolu yomboon na, loolu yomb na ni jël sa doom nii di jigéen ñi comme ça nii ngay mel ni mel ngiraan nii.
Waaw.
Jël ko nii dem yóbbu ko jox xurban.
Yombul, wallaahi yombul, mais li ma naan dama ja man monde bawol bawol, parce que wax dëgg neex Yàlla xaw naa sori tuuti ci jàng bi. Mais jàng bi feeñu ma fenn. Parce que gëw ma loolu. L'essentiel maa ngi am sama sutura di ko faj. Suñu borom di ma ci jàppale. Man dama naan alxuraan bi mooy premier.
Macha Allah.
Li ci des yëpp ay détails la.
Macha Allah.
Moo tax may ñaan Yàlla, Yàlla barkeel ko. Maa ngi ko wàcc ca daara ja.
Kon looy wax parents d'élèves yi?
Parents d'élèves yi, waaw, yaay yi nag, lu dul gis nga àdduna. Lépp loo dox mu yegg suñu borom la, loo wax suñu borom la. Kon xale bi jël ko nga jox ko suñu borom moom mi nga xam moo la ko jox.
Macha Allah.
Boo ko defee da ngay noppaliku, julli, di ko ñaanal, di ko saraxel. Di ñaan Yàlla mu dund ta barkeel.
Macha Allah.
Wallaahi loolu rek la.
Suñu xarit, suñu jigéen lañ doon waxtaanal, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Gis ngeen rek, mu ngi dénkaane mère de famille ak père de famille. Alxuraan, ku jël sa doom yóbbu ko mu yóbbu sa doom yóbbu ko mu jàngi. Farata Yàlla sunu Muhammad. Soo sañoon fi muy nelawee ngay nelawee, lu muy lekk ngay lekk, lu muy naan ngay naan. Waaye tey dafa am loo xam ne tey bis boo jaayantee yombul, jël sa doom yóbbu ko ca daara ja ne ko demal jàngi alxuraan, parce que alxuraan ña koy jàngal am na lu ñu mën ci moom loo xam ne mënoo ko ci moom. Parce que nag li may wax njaboot gi rek, dama la tey xale nekk sa wet di lekk ba suur, di naan ba màndi, da ngay xont yaroo. Am na loo xam ne Alaaji Abdou mii nga xam ne tey référence la tey ci dëkk bi, murit di ko tiitaroo, xaadir di ko tiitaroo, laayeen di ko tiitaroo, ku ne di ko tiitaroo. Alaaji Maalik bi nga koy jël di ko jox Hëdi Touré, dana ko jàng ak yar, même bu jàng nga mokkul na yaru. Te tey référence la, te tey fa la jógee. Kon boog Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ci barke alxuraan. Di ziar ñëpp, di kontaanee ñëpp, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Man la Gumba Anta Ndiaye, géwalu Matar ba, doomu Tiwaawan. Tey nag ñi ngi fii ci guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu nu santee, ñaanal xalifa bi, nuyu ko muy Serigne Babacar Sy Mansour ak Serigne Babacar Sy Abdou, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu suñuy ñaari waajur. Tey nag ñu ngi fii ci Tiwaawan waajal sunu gàmmu. Gàmmu Tiwaawan mooy sunu bis bi nga xam ne moom lañ gën a fonk ñun waa Tiwaawan ak waa Sénégal. Tey nag gan yi ñëw nañ, bi ñu ñëwee macha Allah dalal nañ leen, teeru nañ leen. Man Gumba Anta nag ma am ay ñoo xam ni dañ ma bëgg loolu, fonk ma loolu ngir Tiwaawan gi ma dëkk, sopp ma. Ku ci mel ni Abdoulaye Dieye, directeur AIDB, sama xarit, jàppale ma ci gàmmu gi, ak ku ñuy wax Omar Bawo Junior, jàppale ma ci gàmm gi, ak Ibrahima Khalil Ndiaye, Yaali Kumba Fall Ndiaye, gawla mi des gàddaay, ak Aziz Ndiaye yëkkati jox ma ko ak ceeb ak dëwliñ ak xaalis bu bëri, ak Ablaye Ndiaye Ngalgu yëkkati nag ak ceeb ak dëwliñ jox ma ko, ni ma Gumba maa la ko jàppalee ci gàmmu. Te ñun nag ay géwal lañu, ku nu defal lu baax ñu wax ko. Madun da ngay sama xarit, moo tax ma ni la ñëwal ma def interview sant, ndax ku santul doomu aadama doo mën a sant Yàlla. Lin ma defal nag rëy na lool ci man, ndax man xale laa kese nekk ci buntu ndaw di ànd ak ñoom, waaye yëg nan ma, safoo nan ma, faale nan ma. Fu ma leen woowee buñ ma jëlul, bu nu paree bu nu gisee sama appel dinañ ma jël. Man nag Tiwaawoon gii laa am, ku ma fi fekk nag dinaa la sant, dinaa la gërëm, te su ma wéeteeg sunu borom ñaanal la Yàlla may la gudd fan, may la wér. Maa ngi sant samay mbokk muy askanu Yaali Kumba Fall Ndiaye yëpp, di sant Badou Ndiaye mi nga xam ni li muy def ci mbokk gi, ñun ñi ñëpp ku ci Yàlla dogaloon nga am teraanga, yow da nga koy def. Li may wax wóor na Pape Cheikh, wóor na Galas, ndax ñooy samay mag. Man awma lu bon, awma lu ñaaw, man lu baax laay wax, lu baax laay wane, ndax loolu lan ma yare, ci loolu lan ma taqamtaloo. Kon man Gumba Anta nag, taalibe sëñ Moustapha bu sëñ Babacar Sy Abdou, sant naa sama yaay ju ñuy wax Ndey Binta Cissé, taalibe Serigne Babacar Sy, teraanga bu bëri la ma jox, ak ku ñuy wax Karara Séeri Dora Gueye, ak Mamadou Ngom ñaa Séeri Awakan, taalibe sëñ Babacar. Gàmmu ren gii daal, gàmmu ba ma dee Gumba Anta ba tey, gàmmu gu ma sa am Tiwaawan ma fekke Bu gàmmu ren gii moo ci dàq. Matar Ba sama xarit ma woo na ma bërki Dembo Njaay, boole maa ku ñuy wax Vo Cissé, jox ma teraanga bu bëri ni ma gàmmul, ndax yow xam naa ni Tiwaawan rek nga am. Mi ngi Sacré Cœur toog jàpp ñàmburam. Incha Allahu rabbi, Qatar ci kattanu sunu borom, ci kattanu sunu borom, ñaan nañu Yàlla dem fa. Kon nan fa daan demee, ànd ak waa ministère, ku ci mel ni Mamadou Ngom ñaa la ma Matar Ba dénk, te mooy daas bi, mooy valider billet yi, mooy valider place yi, mooy valider hôtel yi. Kon daas valider Gumba Bool, géwalu Matar Ba, doomu Tiwaawan. Maa ngi ñaanal nag Yankoba Jatara, Yàlla may ko ndam ci mission am, ndax woo na ma ni ma kaa ñu ànd liggéey. Waaye man ku may woo ku nekk rek dinaa toog ak sama baay ni ko: "Baay, kii woo na ma, damaa bëgg a ànd ak moom liggéey." Ndax nit day am kilifa, nit day am féete, te ku amul féete nag dañ lay jaawaleeg ñooñu. Te man nag gor laa bëgg a doon ba ilaa yow mi diin. Merci.